Askan wi doon xaar. Donc mu mel ni assemblée de rupture bu ñu doon junj daal dinañ koy gis ci déclaration de politique générale bi.
Waaw, mais xam nga Mouhamed, Assemblée nationale bii di passé, tout Sénégalais lu sa xel nëx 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 nëx, nga xam ni y avait de la qualité. Gis nga Assemblée nationale bi ñu génn, kenn xàmmeewu fa député Pastef. Xam nga lu ñu fa xàmmee? Député de l'opposition. Parce que même député yi nga xam ci liste Pastef lañ génnee, au moins am nañ courage wu ñëw ne premier ministre, li nga indi baax na, waaye buñ ci yokkoon nangam. Xam nga loolu gis nga ko fa.
Oui.
May na bu sa def na ko. Député yi nga xamante ni ci Fuuta bi la ñu jugee, zone googa. Ñu ci bëree bëri def nañ lu ni mel.
Zone nord, oui.
Député handicapé bi, Awa Seck.
Awa Seck.
Gis nga discours bi mu tenir.
Oui.
Président, amaana chiffres yi nga jot du chiffre yu baax. Waaye ñu ngi sàkku nga xoolaat chiffres yi bu baax. Indi ay contribution yu am solo. Mais loolu daaw ñu ko gis. Les députés de Macky Sall, yow daawoo gis lii. Dañoo taxaw carrément assumer ne ñun lijjanti wuñ la xew. Lu waa ji wax rek, ñun dañuy yëkkat suñu loxo ne loolu la. Loolu moo doon am ci Assemblée nationale.
Parce que la doon waa ji doon wax moo baax.
Mais nag aujourd'hui véritablement, tous les Sénégalais nag laa wax de bonne foi, de bonne intention, yi nga am seen xel day màcc.
Sall kat daa indi lu baax, yéen indiwu leen dara nag
Ñu xam lan mooy un débat technique, un débat scientifique, un débat économique. Xam nañ ni wax dëgg Yàlla nag, débat bi amoon na qualité et que le premier ministre bi ñu doon waxal dafa ragal a ñëw Assemblée nationale. Wane na waat biir Assemblée nationale que ni ñoom ñoo ko ragal. Tey ñi doon gën a théoriser loolu dañoo daw Assemblée nationale, ñëwuñu. Amadou Ba kenn gisu ko, nee nañ mi ngi ci àll bi. Farba Ngom ñëwut. Cheikh Oumar Anne ñëwut. Xam nga, ñooñu nga xam ñoo gënoon a mën a développer nii, waa ji dafa ragal, moo tax mënul ñëw Assemblée nationale. Léegi yow ki ngeen doon wax nii dafa ragal a ñëw Assemblée nationale, Mohamed. Mais kooku moo ñëw Assemblée nationale, jàppe leen comme ay xale yu ndaw, jàppe leen ay xale yu tuutee tuutee tuuti tuuti. Am na si ñoo xamante ni sax yaakaaroon naa ni du ñu jébaloo nii ci kanamu premier ministre. Oui, ñu ci bëree bëree bëri bëri ci ñi nga xam ci kujje gi lañ féete woon. Qu'est-ce qui s'est passé à l'Assemblée nationale? Lu Ousmane Sonko wax, ñu yëngal bopp ne nii, parce que amuñu luñ amuñu, c'est-à-dire amuñu argument bu mën a remettre en cause bu mën a remettre en cause li waa ji indi.
Amuñu bagage bu ñu mën a teg pour contrecarrer.
Waa ji dafa taxaw tenir un discours souverainiste, discours bu am solo, référentiel lii mu présenté nii, waxuma la Sénégal, mais mun na développer Afrique.
DPG.
Mën na sax développer Afrique. Anta Babacar Ngom, dégg nga 2 minutes am yi, waxu si pratiquement lu nit xam. L'autre là, Aïssata Tall Sall, gis nga déclaration am. Pape Djibril Fall, gis nga seen ay déclaration, c'est-à-dire pour ñu indi lu contrecarrer li premier ministre teg ko ci ay arguments yu pointu, amuñu ko. Parce que nag sa dëgg-dëgg nag lii waa ji di wax, le communicateur traditionnel, Serigne kii El Hadj Mansour Mbaye.
Ouais, sa
Sa dëgg-dëgg nag. laa la wax.
Non, yow yaa jël place am nag ci Sonko.
Sa dëgg-dëgg nag, wax dëgg Yàlla, waa ji lim indi.
Non, yow moom gis naa ne jël nga place am.
Neexut a remettre en cause.
Alors ñu gis ne peut-être aisance bi nga xamante ne amoon na ko pour développer par rapport ak, parce que 104 pages la tenir, wax li nga xamante ne moo di gis-gisam. Jàpp nañ ne dafa am assemblée bu nooy ci moom, ña fa nekk ay nitam lañ, duñ ko xaxar yenn xaxar yi. Peut-être looloo tax mu sàkk woon bàyyi ba am majorité soo ko mën a ñëw am déclaration de politique générale. Maanaam ñàkk fit gi foofu lañ koy nattee, ñemewu ko woon def ci bi fi Benno Bokk Yaakaar di nekk.
Non, non. Waaw, mais xam nga
Pourtant projet de développement la. Boo waxee lu xel yi mën a
Mais yow Serigne, moom lan la tontu question yi, lan la ci tontu laa wax.
Waaw, mais dama Dama ni
Loolu lañ bëgg a xam.
Oui.
xam nga gars yi dañ ñoon dafa ragal a ñëw, comme ni nga ko waxee léegi. Mais Assemblée nationale bi, ku ne xam na ni nag les députés de l'opposition, ku ne xam na ni ay kàngaama fa ne. Mais ñoom ñu ngi woon devant moom. Député yi ñuy wax nii tey, ñu ngi woon devant Ousmane Sonko.
Mais manqué woon na ay xorom ku ci mel ni Koura Macky. Ousmane Sonko war a jàkkaarloog
Non, ñooñu non, ñooñu moom xoolal génne gi ñu leen génnee Assemblée nationale sax mooy jàmmi réew Ñooñu bu ñu fa newoon, wax yu ñàkk fayda lañ fay indi, wax yu amul bopp amul genn.
Dañ koo raxas.
Adji Sarr fii, saaf fii, nangam ak nangam, ay questions yoo xam ñëpp xam nañ nu mu demee. Ay complot yi kase, waxi kase. Yooyu lañ fay indi. Mais cette fois-ci gis nga débat bi ni mu demee. Xam-xam indi teg te sa waay nag loo ko bañal xam ni dafa am xam-xam, xam na fi mu jëm. Référentiel bii, xam nga waa ji borom verre yi.
Waa ji mooy kan?
Abdou Nguer mi toog. Mel ni gumba. Dama ni Dama ni verre yi gumba la. Ah, c'est pas pour stigmatiser kenn, mais ñii nekk ci mbedd mi di kii ñoo koy sol. Dañoo xam ne dëgg Mais verre yi, kan moo koy sol ci plateau?
Day nappe.
Yow da ngaa mës a gis ku sol ay verre noir fumé yi toog ci ay plateau di wax?
Peut-être xam naa lampe bi moo koy déranger rek.
Ah, yow xam nga teel nga ko avertir. Fii rek la ko ñemee solee nag. Léegi problème bi mooy mënoo am réponse bi nga bëgg ci moom, Mohamed. Sincèrement parlant, parce que dégluwul waa ji. Xam nga boo toogee ci plateau.
Mais au moins xanaa suivre na Ousmane Sonko bi muy def déclaration de politique générale, portée bu mu am, envergure bu mu am.
Suivre ko. Non, suivre ko. Moom moo ko waxal boppam. Nee na Wally Seck la doon seetaan. Moom moo ko wax. Moo ne man moment bi Sonko di def déclaration de politique générale, seetaanu ko parce que waa
Kon li mu fi jot a wax yëpp, fu mu ko seetaanee nii?
Ah, xëy na peut-être après daa dem di dégg wala da jot ci ay extrait, mais moom moo ne seetaanu ko. Fii la ko waxee woon seen chaîne bii. Maa ngi toog nii jàkkaarloog moom. Te moment boobu am naa xam, am na ci lu ma ci xam ni seetaanu ko. Waaw, parce que ñun bi ñuy def plateau di déglu waa ji, moom dem na yoonam, nekk ci TikTok am fii. Tu as vu? Kon nag jàpp naa ni boo dégluwul waa ji, ñu laaj la ay question ca la mu doon développé, doo ci mën tontu.
Doo ci mën tontu.
Waaw, doo am argument yi pour mun ko tontu.
Exactement.
Voilà.
Alors dañuy des.
Waaw, léegi man maa ko tane. Au moins man seetaanu ma ko. Mais moom la ma ne ko question yi waa ji liñ ko laaj, lan la ci tontu? Sur fond, maanaam xaalisu pétrole bi, xaalis, l'argent du futur la xaw ma, li ko jëlee FONGIP, FONSIS yóbbu ko palais, lan la ci tontu? Caisse noire bi mu waxoon day supprimer ak loolu, lam ca tontu? Convaincre na la yow, parce que yow yaa remplacé Amadou Mbaye Garmi, moo tax nga koy takk.
Non, mais côté xaalis.
1000 milliards yi, lan la ci tontu?
Abdou Mbow bi nga ko yëkkatee, dégg nañu réponse bi nga xamante ne kii di Amadou Ba numéro 2.
Waxuma Amadou Ba de, laajuñu Amadou Ba de, kii lañ laaj. Kii moo yor caisse noire gi, moo ci bànneexu, moom lañ laaj. Laajuñu borom bët yu jël yooyu de, kii lañ laaj. Bu ñu sonal nit ñi, xam nga nit dof doflu gi la ñuy bàyyi. Kii moo yor alal ji, kii moo yor kees gi, kii mooy xam fu mu koy dugal, moom lañ ko laaj. Li nga waxoon dañ koy effacer, noo ko def? Kii moo taxaw ne 1000 milliards yi man maa ko gis ci compte, moom lañ ko laaj. Moom moo fa war a, moom moo fa représenté Diomaye. Dañ ko laaj ne ko xaalis bi nga xam ne dañ koo dencal xale yi ñëw muy pétrole bi, lan la wuti palais? Lii ay laaj yu leer naññi la de. Anta da koo laaj lan mooy sa problème ak jigéen ñi ba parité bi mënu leen ko respecté ci seen gouvernement bi. Mu naan ko naw bu la jigéen ñi voté loon nga falu. Da doon teesante sëriñ. Léegi nag man maa talut xool ay teesante extrait yooyu ngay wax, voilà, loolu laa jot. Teesante ak dàggasante yi, loolu laa jot.
Mais Abdou Nguer, est-ce que noonu la war a demee en tant que kuy toog ci plateau, ñu jàppee la chroniqueur?
Ku xam Sonko.
Déglu.
Maanaam Sonko moom ku ko xam du la guddeel fenn.
Non, man fële il s'agissait li nga xam te ne moom mooy li war a jëmale Sénégal kanam.
Waaw.
Ñu koy teg.
Man dinaa la wax
mën a porter, yow nga wax ko ak ñaa ko, Sénégal ay décider nañ ba pare. Te ñoom la ñu fal.
Dinaa la jox.
Ñoom ñooy décider yow.
Waaw.
Li war a li sa dundin ci biir Sénégal la ko war a mën a suqali. Tey est-ce que du yoon toog ci plateau yi, oui.
Dinaa la wax, dama lay wax lu gàtt. Doon consultant, doon analyste politique ak doon lépp, xam ji koy nit.